Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma gi, di leen di fenn la suñu kóllëre ak yéen saa yu nekk, di leen wax aljumaa mubaaraka. Tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne tegtal bu am solo la ci suratul Waaqia. Suratul Waaqia nag bari na ay yoon, waaye bii nag buñ leen indil la ngir baaxe leen ko, mu jëm ci wàllu wërsëg wala am am yomb la. Suratul Waaqia nag yoon wi lu baax la ci ñoddi wërsëg, waaye waxtu wi nga koy defe nag ginnaaw boo jullee suba ba noppi nga toog def ko, ndax suratul Waaqia guddut. Waaye nag nii nga koy jànge, xam nga ne suratul Waaqia ñeenti azim moo ci am. Su ko defee booy tàmbali ginnaaw bi nga defee istixfaar ak salaatu ala nabi, ndax moom ngay ubbi ko boo pare tëje ko salaatu ala nabi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ñaan guñ tàmbale salaatu ala nabi tëje ko ko, ñaan googu des na ko nangu. Kon boo tàmbalee suratul Waaqia, iza waqaatil waaqia, nga jublu penku jàng ko ba ca azim gu njëkk gi. Azim gu njëkk ga mooy laaya 46, te mooy wakaanu yusirruuna alal xinsil azim. Foofa ngay taxaw ñaan li nga bëgg ci ak ubbiku, nga yem foofa. Su ko defee nga wëlbatiku jublu soowu, tàmbaliwaat iza waqaatil waaqia, di ko jàng ba romb azim gu njëkk ga ba ñëw ca azim goog ñaareel ga, te ma nga nekk ci laaya 74, te mooy fa sabbih bismi rabbikal azim. Nga yem foofu ñaan sa aajo. Bu ko defee nga wëlbatiku jublu sa ndeyjoor, nga tàmbaliwaat saar wi iza waqaatil waaqia ba romb azim gu njëkk ga, romb azim ñaareel ga ba ca azimuk ñetteel ga, te mooy laaya 76, te mooy wa innahu la xasamun law taalamuuna azim. Nga ñaan foofu li nga bëgg. Bu ko defee nga wëlbatiku sa càmmooñ, tàmbaliwaat saar wa. Bu ko defee nga romb yetti azim yi ba ci yenteelu azim ga, te mooy jeexalu saar wa, te mooy fa sabbih bismi rabbikal azim. Foofu it nga ñaan sa soxla raay sa kanam. Tegtal bii nag bokk na ci tegtal yi nga xam ne am na solo lool, jëm ci wàllu ubbiku ak luy yombal wërsëg. Waxuñu la nag boo ko defee di nga bari alal giijal doon milliardaire, waaye daal Yàlla dana la suturaal ba ngay am dara incha allah ci barkeb alxuraan. Kon lii ab tegtal la buñ leen indiloon ci suratul Waaqia. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.